Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen di may seen revue de presse.
Tali na jàmm, ñu ànd xëy yër yéen kay ñu xëyandoo. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jox na ndéwénal askanu Sénégal, ndax riz brisé bi, maanaam ceeb brisé bi nga xam ne kilo bi 410 la doon jara, jamono ji kilo bi 350 la. Journal bi nee na lu toll ci 60 francs lañ ci wàññee, maanaam 12. Journal bi nee na 3 fan ci weeru avril la mbir mi di commencé. Saako ceeb bi jamono ji 17 000 lay jar, wàññi nañu ci lu toll ci 5000 francs. Bu ñu sukkandikoo ci ministre bi ñu dénk wàllum njënd mi ak wàllum jaay mi, danañu recruter lu toll ci 1000 ci ay volontaires yoo xam ne ñooy contrôler lu jëm ci wàllum prix yi. Journal bi di Le Soleil xëy duñu xibaar naan ñu nguurug Sénégal ginnaaw ceeb brisé bi nga xam ne daan na koy wàññi, lu jëm ci wàllum diwlin gi ak wàllum suukar si moo ci topp. Yéen kay gi de la sa xëy duñu xibaar naan ñu état bu Sénégal soxla na lu toll ci 150 milliards, moo tax mu amal ab levée de fonds, maanaam emprunt obligataire. Journal bi di Libération xëy duñu xibaar naan ñu Ardo Gningue mi nga xam ne moo fi yëkkati woon ay kàddu te ñu tëj ko lu toll ci 2 ati kaso yoo xam ne du ko tëdd, te ñu libéré ko bàyyi ko mu génn, daan na yëkkati ay kàddu, daan nay wax ne justice nag maanaam yoon askan wi yëpp la fi war a nekkal, waaye wuru fee nekkal parti au pouvoir. Man bi ñu may woolu, li ma jàppoon ne moom lañ may laaj mooy 1000 milliards yi nga xam ne Ousmane Sonko waxoon na ne gis na ko ci benn compte, te ma bëggoon loolee ñu daal di koy leeral. Moom Ardo Gningue daan nay wax ne ma ngi jéggalu askanu Sénégal, ku ko xam xam ne moom du saagakat. Daan nay wax tamit ne Ousmane Sonko dictature la bëgg a indi ci réew mi. Yéen kay gi de la sa xëy duñu xibaar naan ñu moom premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko tey jii nag dina jiite ab réunion conseil interministériel ngir nag waxtaane lépp loo xam ne jëm na ci situation bu AIBD, aéroport international Blaise Diagne, ak lu jëm ci wàllum Air Sénégal ak ñi nga xam ne ñooy acteurs yi. Tey jii dinañu ko daal di waxtaane bu 9h jotee. Journal bi di Walf Fadjri xëy duñuy xibaar naan ñu conseil interministériel bi nga xam ne tey jii premier ministre bu Sénégal dina ko jiite ngir ñu wax ci AIBD ak Air Sénégal, la ko wundu bokk na ci jéem leen a sauver, xool situation yi nga xam ne moom la ñu nekkee ak seeni jafe-jafe ak nan la ñu koy saafara. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu lu jëm ci wàllum loi amnistie bi ak loi interprétative bi nga xam ne moom la waa Pastef wax, ba léegi coow li jeexagul la, pënd bi wëreegul la, njaw ma ngi wéy de desu xam na. Aïssata Tall Sall daan nay wax ne loi interprétative bi maanaam baaxul ci réew mi, te nag ñi nga xam ne ñooy Pastef fa lan la ñuy ragal ci abrogation loi bi, loolee moo ma jaaxal. Journal bi di Sud Quotidien, Birahim Seck moom nee na àndul ci loi interprétative bi. Amsatou Sow Sidibé ci biir journal bi daan nay wax ne li am ba desal, li nga xam ne moom la ñu war a jiital maanaam mooy dialogue, ay concertation, ay waxtaan ba juboo. Loi bi nag bala ñu koy jël di ko jébbal Assemblée nationale, mën nañu ko jébbal Conseil constitutionnel, ñoom tim ñu daal di ciy wax seen xalaat. Li nga xam ne moo ëpp solo mooy ñu waxtaane réew mi, jàmmi réew mi, waaye tamit ñu daal di fësal rapport d'enquête bi nga xam ne aju na ci ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan. Journal bi di Vox Populi ñu xëy fekk fa ñi nga xam ne nag ñoo lorole, maanaam famille victime yi. Ñoom nag jamono ji li ñuy sàkku ci nguur gi maanaam mu doxal, maanaam mu wëyal, maanaam mu foncé jàll, ndax ñoom nee nañu nguur gi la ñuy soutenir jamono ji, ndax nguur gi ma ngi def ay jéego te la mu leen digoon ci lu jëm ci wàllum loi amnistie bi ma ngi koy def. Waaye nag ñoom nee nañu coow li muy gudd gàtt daal, li ñu bëgg daal mooy ñi nga xam ne ñoo faat suñuy njaboot ñu xam ñan ak ñan la ñu. Yéen kay gi de Les Échos, Mansour Faye daan nay wax ne jamono ji ak li nga xam ne moo xew ci réew mi kenn wuru seen noppi, rawatina ñi nga xam ne ñooy waa société civile bi. Yéen kay gi de Libération xëy duñu xibaar naan ñu transitaire bii di Badou Ndiaye may nañu ko ab liberté provisoire, dañu ko mandat woon dépôt septembre 2024 ndax dafa am benn xaalis boo xam ne moom la ko waa douane doon toppee. Waaye nag moom Badou Ndiaye génn na lu toll ci 2 milliards teg ko ci taabal ji, moom la joxe, moo tax may nañu ko ab liberté provisoire. Yéen kay gi de Libération xëy duñu xibaar naan ñu lu jëm ci braquage bi ngeen doon dégg ci diwaanu Wakam, maanaam ki nga xam ne yoroon na am moto yor 100 millions, ñu daal di koy dàpp jël 100 millions yi. Am na nag lu toll ci juróom-ñett ñoo xam ne dig teg na leen loxo, am na ci ñett ñoo xam ne ba léegi kenn gisu leen. Waaye nag mbir mi am na ay lesuxu la, ndax nag Cheikh Badiane mi nga xam ne moo yónnee woon 100 millions yi, benn mbokkam bu tudd Abdoulaye Badiane moom la ñuy wax ne moo ko jaay. Journal bi nag nee na Abdoulaye Badiane mi nga xam ne mbokkum Cheikh Badiane mi moom 100 millions yi la, moo woo ki ñuy wax Souleymane Ba na ko wutal nag ñi nga xam ne mën nañoo dogale ki Cheikh Badiane di yónni ci banque bi. Si la Souleymane Ba demee recruter ay boy ñu ànd, mu jox leen mboolem loo xam ne information la, ci la ñu nag dogale ki nga xam ne moom la ñu yónni woon ca banque ba, daal di nangu 100 millions yi. Waaye nag moom Abdoulaye Badiane mi nga xam ne mbokkam ki moom 100 millions yi la, jamono ji daat nay naani kaani. Yéen kay gi du L'Observateur xëy duñuy xibaar naan ñu ñi nga xam ne nag ñooy waa DIC, division des investigations criminelles, am nañu bari ñoo xam ne teg nañu leen loxo, waaye tamit 100 millions yi nga xam ne moom la ñu jëloon, 100 millions yooyee récupéré nañu ci lu toll ci 40 millions. Journal bi de Libération nee na Cheikh Badiane mi nga xam ne moom 100 millions yi, benn mbokkam moo ko jaay ay wuyu ak i samba boy.
Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen doon may seen revue de presse. May
Mën ngeen a abonné ci seen chaîne YouTube Rewmi TV officiel ngir ngeen di mën a déglu seen revue de presse ak Abdou Khadre Seck.